Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Alhamdulillahi mujibi daawati daa'i ida daah wa haadi man tawajjaha ilayhi wastahdaah wa man tawakkala alayhi kafaah. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala ma'buda bihaqqin illa iyyah. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasulullah, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi salatan wa salaaman yamla'aani ardahu wa samaah. Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di fàttali sunu bopp, képp ku nangu ku ko dénk ak ku ko fàttali, sunu pas-pas gën koo teg ci taqwallah, sunuy wax ak sunuy jëf. Ku teg léppam ci taqwallah, lu mu dugg mën na caa génn ci jàmm. Waaye ku fa pan tànkam teg ko ci taqwallahi, saa bu ko Yàlla wooyee du yóbbaale bàkkaar, te lu mu def Yàlla dana ko ful ba mu kawe lool. Dal nañu ci Yàlla boole. Bu nu koy wuyu ñun ñëpp, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Di fàttalante ak suñu bokki jullit yépp tomb boo xam ne bu war a ànd ak suñu dund la, ci wax ak ci jëf ak jëflante. Mooy lan? Wéeru ci Yàlla te sukkandiku ci moom, yam ca kepp. Wéeru nag, boo ko déggee ci li ñuy gis, mooy ku dox ba sonn wala mu toog ba sonn, di seet fu gën a dëgër fa mu toog wala fu ko gën a dëgër, fu ko gën a kawe, mu dénk ko boppam. Da ngay dégg sax ku naan kay dénk sa bopp lal bi wala poto bi wala jën bi. Mooy wéeru ci moom rek ba mën a dëgër ci toogaay. Loolu nag wuute naag lool ni ñuy wéeroo ci Yàlla ak ni ñuy wakkiiloo ci moom. Ni ñuy wóoroo ci Yàlla ak ni ñuy wakkiiloo ci moom mooy wóolu ko rek, xam ne loo war a jot danga ca jot, te lu la wër sa jot mënut a fexe ba jot la. Moo lay ak nga ne nongu ca kaw. Bokk yi, ku wéeru ci nit ñi, sukkandiku ci ñoom, bàyyee leen sa bopp, nis tuuti mu yokkat. Ndax bari na kuy wéeru ci ka muy wéeru te xamul fu mu ko jëme. Yokkat, yokkat mooy su ma ko xamoon du ma ci dugg, wala boog moom mu ne su ko xamoon du ci dugg. Waaye koo xam ne alalam képp la fab def ko pakk boo xam ne jàpp na ne mën na koo fegal lu nekk, mën na koo ñoddi lu nekk it, ana fu muy mujj? Mu dem bàyyi fa alal ja, wala alal ja dem bàyyi ko fa, mu ñàkk wala alal ja ñàkk ko, mu dugg ci yeneen i loxo. Waaye koo xam ne dane xam na lépp ba tax na du laaj kenn dara it, dana yàgg lool ci ana fii fii. Ndax waykat ba nee na woon, ku lay jommal ci am naa xam-xam, nee ko dangaa xam tuuti, ñi ci des ñoo gën a bari xam la ca des. Wa qul liman yadda'i ilman, yadda'i ilman wa ma'rifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashya. Waaye koo xam ne dooleem, moo xam muy dooley yaram wala dooley ak pal la wéeru, fas yéenee jëflanteeg ñi muy jëflanteel, ndax am na doole, fu muy mujje? Tarxiis. Tarxiis nag daanu la. Ñaata nit ñoo tarxiis doxe ca damm? Am ca ñoo xam sax doxe nañ ca far wuji subhanahu wa taala, Yàlla na sore. Waaye koo xam ne it am xelam daal la doyloo, sukkandikoo ko, wéeru cim xelam képp, nanguwut xelum kenn, nanguwut xalaatu kenn, nanguwut xam-xamu kenn, lu ci nekk boppam doy na ko ca akum xelam képp, ci xayal lay dëkk. Xayal mooy jeneer. Ni nit ki jeneere ay ñonduux bëccëg. Ñonduux boo ko déggee mooy booy dox ci ab tëli bëccëg, léeg-léeg nga séen lu mel ni ndox ca sa kanam, garab yaag lépp na ca wét, mel ni ndox mu taa.
Garab ya feeñ ca, mu mel ne ndox daal la tiim, ndox daal nga jëm nii. Bokk yi, foofu ku mar wutali ko, yaakaar ju tas lay dëkk, ndax day dem ba àgg foofee mu doon seen ndox maag keri garab ya, du fa fekk sax luy nuroo ko ndox. Waaye kuy wéyam xelam loolu rek, foofu rek lay dugg. Saa su nekk day xalaat di teg, di xalaat di teg, ba yàgg muy xalaat di bàyyiwaat, di xalaat di bàyyiwaat, di xalaat di teg, di xalaat di bàyyiwaat, ba far màggat dikk wala dee dikk mu dee, du sotal dara. Kenn ci Yàlla musal. Waaye ku wéeru ci Yàlla nag du mas a yokkat mukk, du tarxiis, day gën a bari le waaye du gën a néewle, day gën a xam waaye du gën a réer. Wattaqullah wa yuallimukum Allah. Wéeru ci Yàlla, sukkandiku ci moom nag, mooy wóolu ko rek, bàyyee ko ay mbiram. Ku ko def, lu mu wuti rek mën na caa jot ci lu yomb, te kenn du ko ca ñax. Suñu Borom mi ngi wax naan bu leen def lu baax ba noppi toftal ca ñaxaate, di ñaxaate. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa. Man mooy di ko xool ay gët buru woon ak man. Waaye ku wéeru ci Yàlla, loolu du ko dal mukk. La muy am da koy wóor Yàlla mooy joxe te moo ko jox. Kon jaam bi saa su nekk bu bëggee nekk ci jàmm ju tàmbalee àdduna jëm àllaaxira, day wéeru ci suñu Boroom, doyloo ko te sukkandiku ci moom ci lu mën a doon. Sukkandiku ci moom mooy lu muy def rek mu ne ana lu ci Yàlla digle, lu muy bàyyi ana lu ci Yàlla tere, yam ca dong, xam ne lor ak njariñ nit mënulu ko moroomam, benn jaam mënulu ko moroomam. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Kon boog ku wéeru ci suñu Borom, sukkandiku ci moom, dara du ko jaaxal. Te kat jullit bi Yàlla da koo digal ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wéeru ci suñu Boroom yam ca. Bu ñu demee ci Alquran danañ ci fekk wa tawakkal ala Allahi wa kafa billahi wakila. Dee leen wéeru ci suñu Boroom te sukkandiku ci moom, ndax doy na sëkk sukkandiku waay, doy na sëkk wéeru waay. Mu dellu waxaat ne wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamuut. Booy wéeru ak a sukkandiku, demal ci ki nga xam ne day dund te du fi jógee mukk. Képp koo xam ne da nga sukkandiku woon ci moom, doyloo ko ci sa lépp, bàyyee ko ko ba jox ko palaasu ki nga xam ne kenn ñemewu koo tudd, subhanahu wa taala, bis bu xëyee xëy ñu ne tey la ci suba wala biig la woon nag, kooku nu muy def? Gayaar, dutu am fu mu wéeru. Suñu Boroom nag ci Alxuraan tudd na ne balaa kenn doon dëgg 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 jullit, dafa wéer mbiram mépp ci Yàlla. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Bokk na ci ay ngëneelam, ku wéeru ci suñu Boroom, sukkandiku ci moom, wóolu ko, doyloo ko, Yàlla daf koy bëgg. Te bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Wér na it ne li ñu tuddee ñaar moo fi nekk, muslim ak muslim, muslim ak mu'min. Muslim nag moo gën a yomb, waaye li muy yomb yomb nag, nit mënu ko am te wéeruwut suñu Boroom, wóolu ko, doyloo. Sidna Muusa moo waxoon ak nitam ne: yaa qawm in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Su ngeen bëggee ak dëgg dëgg ci imaan bi gën a jafe, islaam gi ngeen di jaar, fab leen suñu Boroom def ko wéeruwaay, dox jëm ci imaan nag. La ci firnde mooy qaalat al arabu amanna, qul lam tuminu walakin qulu aslamna. Ñaar yépp la cay yóbbu nit jaar ci bi jëm ca bële ba gën a jafe mooy wéeru ci suñu Boroom, doyloo ko sëkk. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci làmmiñu Seydina Omar mi ko nettali, nee na Yonent bi wax na leen bis ne leen: su ngeen wéeru woon ci Yàlla dëgg dëgg wéeru, sukkandiku ci moom te doyloo ko yam ca, da ngeen am loo xam ne du ngeen ko wuti, wala su ngeen ko wutee day yomb lool, du ngeen ci sonn. Xanaa gisu leen ficc yi di xëy di wuti luñ lekk? Ficc yi mooy picc yi, bu ñu fanaanee ci garab ba bët set, ñoom ñëpp dañuy naawandoo, ku ne jëm ci xibla. Yàlla xam ne dencuñu fenn dara. Am na suñu yoo xam ne ñu ngi bàyyi njaboot, waaye bala ñoo ñëw, bàyyee gi ñu bàyyee woon Yàlla ak seen bopp, danañ lekk ba suur, log lu bari loo xam ne bu ñëwee dundal njaboot gi te duñ ci sonn, du dund njaboot gi. Law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzaqu tayr taxdu ximaasa wa taruuxu bitaana. Wax na ko ci Alxuraan: wa daraba Allahu mathalan qaryatan Kaanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makaan. Ab dëkk ngi nii woon boo xam ne dara dawu fa jeex. Ab dëkk nag bu ñu ko gën a yaatal mën a doon am réew moo xëyee dara dawu fa jeex. Ku ci nekk yaa nga doon am la ngay bëgg lépp da ciy sa wërsëg te doo ci sonn. Waaye bañ xëyee xëy bëgg caa sant keneen, bëgg a wut ne kii moo fi tëral lii wala moo fi andi lii, fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci wal xawfi bima kaanu yasnaun. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Am na ci waroom xam-xam yi ku wax ne ku fab mbiram wéer ko ci suñu Borom, sukkandiku ci moom te doyloo ko képp, su ko nit ñépp doon joxoñ ak a tifli, mën naa bañ a tooy, ndax wéeru gi mu wéeru ci suñu Borom mooy tax Yàlla dox diggam ak lor yooyu ñu koy teg. Wër tiim ko tifli ko sax taxu ko tooy, ndax day wéeru ci suñu Borom. Sakkantuma ak tooñ yi nga xam ne dañ koy tooñ nit ki te du ko yëg ak yi muy yëg. Moo tax suñu Borom ne balaa kenn am dëgg dëgg gëm, nañ jàpp màndarga yi ci moom. Fii lay tàmbalee jëm fee. Ba ca jëkk mooy koo xam ne buñ ko naan Yàlla nee na rek duutu am yitte ca lam doon def. Bu yàggoon bu ñu masaan di nodd, mag ñi dañ naan tekk, bu leen fekkee ñuy bay sax dañuy sëpp gopp bi taxaw ba nodd ga daanu. Lu ko waral mooy tur yee ca nekk, laa ilaha illallah ja ca nekk ak Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ñuy déglu di ko teewlu saa su nekk. Saa bu ñu ko tuddee ñu ne tekk, bu ñuy jàng Alxuraan ñuy jooy, duñ ko tey. Ndax lan? Fab seen xel yépp wéer ko ci Yàlla, doyloo ko sëkk ci xam ne lu ñu war a jot danañ ko jot. Waaye ñooñu ñëpp nag fañ dox jëm mooy lii ñuy fàttalante moo gën a jafe. Wa ala rabbihim yatawakkaluun, moom la jeexale. Alladi innama almuminuun alladi, ñu ne ko moo ñan? Mu ne alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu wala alayhim ayatuhu zaadathum wala zaadathum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun. La cay topp topp ca mu dig leen ca lam leen ci dig. Bu ñu ko gënee tënk mu gën a gàtt, misaal a ngi nii mu Yàlla joxe ci Alxuraan. Seydina Muusa mi nga xam ne bokk na ci ñi ay turam njëkk gën a bari ci Alxuraan, bokk na ci ñi gën ay turam gën a bari, lam cay tudd day joxañ saa su nekk ab jaar-jaaram jullit bi, mu xam ne munta mettee metti ba dab Seydina Muusa, waaye munta jànkoonteeg am noonu ba mën a daj ke Seydina Muusa jànkantoo loon. Koo xam ne demoon na ba naan maa alimtu lakum min ilahin gayri ak ana rabbukumul a'laa, kooku xanaa moom fa mu newoon duutu neex a àgg. Seydina Muusa moom bi muy soog a feeñ dañoo décrété woon, décrété mooy ka yilife moo ne woon ku fi juddooti di góor nañ ko faagaagal, ndax xam na ne ki koy folli yàggu dara mu judd. Xamal nañ ko ko ci seen yooyu ñuy seete. Waaye Yàlla um na ko ba mu gane àdduna ci jàmm. Waajuram nag tiit lool ci ne buñ ko yëgee danañ ko jël si te danañ ko sàkkal pexe. Yàlla daal di koy daal di wax ak moom, te mooy du yonent de. Wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fil yam. Nee ko nampal ko te ne ko wàkk boot benn su dalul sam xel, def ko ci pañe sànni ko ci ndox mi rek mu dem. Ba waajuram di xam ne Seydina Muusa mii dana fi nekk, dana ne léng te dana mas a doonub yonent. Boobu Seydina Muusa ci toqantal la toll ci saa yi, waaye wóolu gum wóolu suñu Boroom ak doyloo gum ko doyloo, yaakaar gum ko yaakaar moo tax tegu ca baat, daf koo lem ba mu mel na nañuy lemab liir, mu teg ko ci pañe bi, teg ko ci ndox mi mu daw. Alxuraan nett nañu fa mujj. Buur baa toog di féexlu ci waxtu wam daan féexloo, seen pañe mu ne leelum doon, ñu indi ko muy ab xale ci saa yi, ñu xool ko, ñu ne góor la, ñu ne góor la, mu ne ah, la ma waxoon de, soxnaam. Li tax ma ne soxnaam ku bon la woon, waaye soxna la amoon ku gëm Yàlla. Ne ko walaka la walak laa taqtulu, dimbaleen bul ko rey, asa an yanfaana aw nattaxidahu walada. Yàlla ne wahum laa yash'uruun, yëguñ li xew. Faw ma teg ko ci yoxo yu ko sàmm, aar ko ba mu bëgg, ba mu mat la ma bëgg mu mat ko. Waaye li ma ci bëgg mat misaal daal mooy yaayu Seydina Muusa alayhi salaam, wóolu gum wóolu Yàlla ak doyloo gum ko doyloo moo tax muy liir bu weex tàll. Ñun sax ci suñuy waxi réew am naar lañ koy wax, tooy xépp.
Xamagut, mënagut, Yàlla ne ko laxasal ba mu jekk nga sànni ci ndox. Mag ñi sax am na ci ñoo xam ne boo dugalee ci piscine ñu am jafe-jafe, waxuma laa ab liir. Waaye wóolu Yàlla dooloo ko yam ca kepp, tegu ca baat. Dem na ba suñ Sidna Muusa li ñu ko tudd ci Alxuraan, ñépp ko xam ci àdduna bi. Kon boog Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi koy wóolu ba faw, Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi koy sukkandikoo ba faw, Yàlla na nu Yàlla wóolu boole ci ñi koy doyloo ba faw. Suñ mag bind na ne képp koo xam ne sukkandiku na wala mu wóolu ko dul Yàlla, kooko dana dem bàyyi ko fi wala mu dem bàyyi fa kooko, te xamuñ fi ñuy daje ci. Wa anna man ala siwa llahi i'tamad anhu taxalla wa tawa yawma nakad fa kun bi rabbika almuini da stiaan wa in bi gayrihi istaanta la tuaan. Yàlla nu Yàlla dafa dégg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.